Journée de la femme bi.
Ah, am ci mbégte ak contentement bu rëy puisque nous célébrons la femme, c'est notre journée.
Lan ngeen di wax honorable député?
Waaw, vraiment honorable député amuñu fayam ñun waa Amitié Sicap Mermoz Sacré-Cœur. Vraiment c'est une personne boo xam ne vraiment elle est dégourdie. Vraiment lu am journée bi am rek, macha Allah, da koy célébrer. Donc nous sommes venus en masse, ñëw àndandoo ak moom magnifier la journée.
Gis nañ ngeen def seen hôtesse yu rafet rouge blanc bi, lu ko waral, lu tax rouge blanc?
Macha Allah, lépp rek pour ñëw rek ngir moom rek jàppale ko ci bés bi.
Nu ngeen di dundee journée de la femme tey bi?
Ah, journée de la femme moom kontaan rek, kontaan nañu ci journée bi, boole si it boole si ak ci Juliette Zinga, ñu bokk ak moom amitié bi, muy sunu mag, di sunu dëkkandoo, di sunu lépp. Waaw, fa dëgg neex Yàlla, sunu lépp lu mu mënti am sooba ngoon. Politique bi li ñu nekk tey boolewuñu. Journée de la femme ak dëkkandoo ak yàgg ak nekk ci côté bu nekk, social bu nekk. Politique bi taxul may wax, mais dañoo sekk ak moom teraanga. Tey jii politique ñu bokk amitié bi, lu mu am bokk ko waa amitié. Musul lekk dara bàyyi ñu, musul lekk dara bàyyi ñu. Lu mënti am bu dee fistin sax dana ko xar bokk ko ak ñun. Di ñaan Yàlla nag journée bii nag yàgg koo féete ay at yu bari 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 bari, yàgg koo féete. Ma ne ko vive les femmes, waaw, vive les femmes. Yàlla dafa ñu jàmm sunu néegu sëy, Yàlla yokku xéewal sunu borom kër yi, may ñu fan bu gudd. Yéen ñi amagu jëkkër, Yàlla may leen jëkkër. Amiin, merci.
Madame.
Bonjour, ça va bien.
Bien, merci. Lu ngeen di dundee tey journée mondiale bi, journée de la femme bi?
Waaw, journée la boo xamante ne dañuy sant Yàlla biñ ko fekkee daal. Waaw, kontaan ci lool ci journée bi, waaw.
Kontaan daal ngeen def ba mu baax sañse.
Def ba mu baax sax.
Lan ngeen di wax l'honorable député?
Ah,
Ma ne lu ngeen di wax l'honorable député?
Waaw, honorable député de dañ koy sant rek di ko gërëm. Ñu nag moom ñoo juddoondoo ci koñ bi, maase fi doon ànd depuis xale, te bi mu xeebuñu daal, ànd na ak ñun ba léegi. Lu mu xewle yëgal ñu, ñu ñëw fekk si ko, di ko sant di ko gërëm rek, vraiment di ko sant di ko gërëm.
Bonne fête à vous.
Bonne fête à toi, madame.
Waaw, nu ngeen di dundee tey journée de la femme?
Waaw, journée de la femme comme ni ko ñëpp di dundee, wax dëgg neex Yàlla, ñun chaque jour suñu journée la, parce que kenn mënul dem sans jigéen. Te vraiment di sargal encore une fois jigéenu Sénégal ak monde entier bi yëpp, parce que tey ku gis lii xam ni jigéen mooy woote tey, lépp fees dell. Waaw, te lu bëre tamit ñu war a fullaal jigéen, war leen dooleel pour comme ni ma ko wax rek, jigéen ñi bëgg nañu mais dañu amul tamit aussi si côté financement yi yu nu war a def. Ñun am nañu ay association yu bëre, vraiment dañu am manqué yi nga xam te ni ñoo nekk ci kaw ñoo war a jàppale ñu si suuf. Ñun tey, ñun ñii tey bu nu amoon doole yéeg ci kaw dañuy yéegal, ndax am na jigéen ñu bëre ñu toog bëgg lu ñu liggéey mais amuñu ko leen jàppale. Encore une fois nag état bi ak ñëpp gestuwaat jigéen ñi, jàppale leen, ndax jigéen mooy am dërëm mu jur ay semaine mu def ko ay millions. Kan ñun ñu jar a sargal la, ñu jar a jàppale lañu vraiment. Di dañ koy jooy suuf, ah, am na jigéen ñu koy jooy si suuf pour ñu leen jàppale pour ñu dem, mais gisuñu ko, gisuñu si dara suñu bopp. Dafa metti, dafa metti. Loolu nag tey jii ñu ngi leen si sargal suñu yaay yooyu. Vraiment Yàlla bu mu doon suñu mujjantalu fête, Yàlla nañ koy féete ay ati at, Yàlla barkeel njaboot gi, ndax ñun lépp lu ñu kii rek njaboot moo nu sonal. Vraiment muy góor di jigéen di mag di ndaw, rawatina nag jigéen ñi. Waaw, loolu daal laa amoon lu may dénku pour autorité yi ñuy dégg, ñoom ñu yegg ci kaw ñu jàppale jigéen ñi, gestu leen, ndax jigéen mooy yaay, jigéen mooy jabar, jigéen mooy lépp ci kër quoi. Fu jigéen amul du neex.
Bonjour madame, ça va?
Bonjour, ça va bien, merci.
Nu ngeen di dundee tey fête de la femme?
Ah, fête bi ginnaaw Yàlla yonent bi, wax dëgg Yàlla, macha allah, macha allah, parce que jigéen dafa nekk loo xamante ni Yàlla daf koo ormal, jox ko cër, jox ko gëdd. Kon tey jii bu ñuy féetee fête de la femme, ñun jigéen ñi ñu takku bokk ndey bokk baay, jiital honorable député Juliette Senga ci suñu kanam, mbégte rek la ñu am, mbégte rek. Mu nekk nag nit koo xamante ni nit ku baax la, nit ku oyof la, uuf ñëpp nag, yaatal dënnam, lépp mu di ko encaissé, ndax jiite ay jigéen rek dafa metti, waaye moom oyofal na boppam, yaatal na boppam, uuf na ñëpp. Wax dëgg Yàlla di jël alalam di ci def, di ñu encouragé. Kontaan nañu trop, ñun ñëpp suñu royukaay la. Ñun ay mag lañu, mais moom xale sax dañoo def ci moom royukaay, parce que moom suñu yeboon ni gaynde gu jigéen la. Waaw, bu xasee ba jóg day dem ba jeex tak.
Amul dara loo xamante ni dina ci dellu ginnaaw. Ñu koy gërëm nag bu baax, di gërëm it suñu leader, di suñu maire, di Alpha Baylo Gueye, ni mu nekk nit ku baax, nit ku yaatu, nit koo xamante ni ñëpp la yemale. Wax dëgg Yàlla, kontaan nañu trop, def na loxoom ci fête bi. Wax dëgg Yàlla, lépp lu mu ci mën def na ko, macha Allah daal, ca kaw ca kanam rek ci lu baax.
Merci beaucoup maman, gis nañ ngeen def sañse yu rafet. Bonne fête à
Moom mooy le coordonnateur, le secrétaire général de Parcelles Assainies, mais moom ci au niveau du Parti socialiste, au niveau national, moom mooy le secrétaire chargé de la vie politique. Moo tax nag moom lu ñu dajeel mu ñëw.
Mais maa ngi koy sargal, maa ngi koy sargal bu baax a baax a baax. Et à travers elle, maa ngi sargal jigéen Parti socialiste yëpp, jiite commencé ci Aminata Mbengue Ndiaye ba tous les responsables de Dakar, du Sénégal. Vraiment moom jàmbaar la, c'est notre lion du département de Dakar. Waaw, Juliette Zinga kenn du ko présenté.
Looy wax ci bés bi, looy wax ci fête?
Non mais fête bi moom kontaan rek, c'est une fête ñu ko sargalee jigéen ñi le 8 mars. Vraiment partout actuellement ni su ma jógee fii Parcelles laay jëm, parce que waa jigéen ñi Parcelles aussi ñu ngi fêté le 8 mars. Donc c'est une fête boo xam ne ni góor yëpp dañu war a nekk ci ginnaaw jigéen ñi tey. Waaw, tey même président de la République la war a jox léegi Marième Faye Sall. Waaw, parce que tey jigéen ñi aye. Waaw, donc moom jàmbaar la, di ko félicité ci initiative bu mu jël, rassembler jigéen ñi, rassembler coordination bi, di fête jigéen ñi. Moom nag jàmbaar la, vraiment kontaan ci moom bu baax.
Merci.
Merci, jërëjëf.
Là c'est monsieur le maire, monsieur le maire. Donc muy ñoo bokkoon liste. Donc au niveau du conseiller municipal, au niveau de la mairie de Mermoz Sacré-Cœur, muy Habib Mboup. Donc moom il est à son troisième mandat. Waaw, moom moo doon suñu responsable jeune.
Monsieur le maire, loo wax ci bis bi?
Waaw, ñu ngi leen di ziar waa Sicap TV ak internautes yëpp, di sant famille, di leen gërëm, di leen wax ni vraiment seen journée bi journée bu spéciale la, dafa war a nekk chaque jour nag te bañ a nekk benn fan. Ndax boo xoolee nee neen woon maanaam ci Alxuraan que soxna yi chaque fois di leen war a sargal. Vraiment nag di leen remercier ci initiative bii nga xam ne ni nga ko def, dirigé par l'honorable député Juliette Zinga. Ba pare di leen wax ni que lii warul sax di nekk chaque fois ci événement wu mars bi, dafa war a nekk maanaam chaque fois ci benn yoon ci weer, voilà, ay journée journée. Ndax tey ñoom bu ñuy avancé rek, ñun ñuy góor yi tamit ñu avancé. Vraiment, voilà,
tous les jours 8 mars.
Voilà, vraiment di leen sant, di leen gërëm bu baax.
Lan noonu?
Chaîne.
Ah mais macha Allah, macha Allah, di leen ñaan ngeen màgg bu baax a baax a baax a baax. Waaw, sponsor yi nag di ñëw di leen jàppale. Waaw.
Voilà, non, Sicap TV moom mooy.
Digoon nañ leen ko ne leen que ñun dañu dem campagne pour mairie bi. Bu ñu gagné woon ci mairie bi, loolu bokk na ci dynamique bi, parce que Baobab FM bi fi nekkoon, ñun ñoo ci demoon ba mëtal ko li nga xam ne que mooy fréquence am ak yëpp. Bii tamit Sicap TV, mairie bi fi ne war na ko accompagner, parce que nag outil la boo xam ne daf fi nekk, te ñun rek, ñun population bi, comme ñun la jógal, ñun ñoo ko war a mën a téye, sargal ko, jàppale ko, waaw, pour mu mën a avancer.
Di sargal aussi di sama xarit muy Alpha Bayla Gueye, mënu ma ñëw ba fii nag te tudd ba turam. Waaw, maa ngi koy ziar bu baax a baax a baax, luy la bu baax.
Jërëjëf.